Bayna naas.
Ñu wëndeelu ba ci ba
Ba mbartalu ba ci Macron.
Ba ci Macron naan, mais xam nga Bas dem na ci Macron.
Dem na.
Fi ñu toll, mais émission bi commencé na nag léegi nag fii na xam nga depuis Doudou moom duggee ba tey, on a un peu perdu le réseau et tout ça. Dañuy wax lu ñu saf rek. Fii Ahmed Seck nu ko ne wax loo neex. Sama titre baa ngi ne Lat Diop au front, Abdoulaye Ndiaye et Fallou Fall libre.
Waaw.
Abdou Nguer Attend.
Abdou Nguer attend. Ak lan?
Sonko.
Sonko.
Sonko, Diomaye.
Diomaye
en France. Non, lii mënul nekk.
Le FMI.
Non, bii mënul nekk.
Ah, Sonko Diomaye ña nga France. Xoolal Bassa dem.
Bas ma nga fa moom.
Bas dem.
Lii lan la?
Tey ak
Le FMI félicite kan?
Le Sénégal.
Non, mënul nekk. Non, loolu mënul nekk.
Waaw, lan la adi?
Aïssatou nag, FMI mënul seul félicite Sénégal.
Ah, lu FMI mënul fay Sénégal?
Ah, kon de Sénégal deful lu baax.
Le FMI félicite les autorités sénégalaises.
Déedéet, fu ma Xam nga fu ma ko teg?
Loolu moom.
Ah.
Kan moo jiite réew mi?
Bassirou.
Bassirou Diomaye.
Ñun dañu am président légal.
Bassirou la. Bassirou la.
Déedéet, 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 déedéet.
Ñu ne am président légal.
Kan moo jiite?
Est-ce que du kii Sonko moo
Wala chef de gouvernement ngay wax.
Kan kuy chef de gouvernement ku waaj a dem France?
Ousmane.
Ku nekkoon chef de l'opposition ci jamonoy Macky Sall.
Moom la woon.
Waa FMI su la félicité rek, c'est parce que defoo lu baax.
Ah, looy wax nii?
Day tiit nee na.
Waaw, looy wax?
Balaa ngay tiit, da ngay tiitul de, day trembler.
Waaw.
Ko wax lii, ko wax loolu.
Xam nga am na benn fecc bu fi amoon, Aïcha tremblé gëd gëd gëd.
Lu yàgg a ngi noonu yow.
Lu yàgg ak noonu.
Waaw.
Moo fi waxoon ne
Waaw.
Non, lii du dëgg.
FMI su la félicité rek.
Waaw.
Xamal dafa ne FMI, Banque mondiale ak ñooñu, suñ la félicité rek, c'est parce que defoo, war ngaa tiit, xam ni li nga liggéey baaxul.
Waaw, su kon jot naa wax loolu.
Mi ngi.
Mais xam nga su lu wax tey bu subaa am.
Da nga ko bëgg a teg.
Déglu.
Gis nga FMI, Banque mondiale, kenn ak keneen, saa yu ñu félicité Sénégal rek, man je tremble, parce que dafa loolu mooy ni nekkuñu ci yoon bu baax, parce que gis nga FMI.
Dégg nga, loolu mooy nekkuñu ci yoon bu baax.
Waaye.
Te FMI nag moo leen félicité.
Mais waaye Ousso wax lii yow.
Moo ko wax. Donc ça veut dire que Sénégal nekkul ci yoon bu baax. Te dëgg la nag. Dëgg la de, Sénégal nekkul ci yoon bu baax.
Ousso neexul jàppale ah.
FMI mi ngi wax plan de relance.
Waaw.
Ñoom ñuy ndax plan de régression.
Dëgg la, dégg naa.
Kon nekkuñu ci yoon bu baax.
Dégg naa dëgg.
Te Oussou nag li mu wax, c'est une vérité. FMI moo ko félicité.
Moo ko wax.
Moo félicité gouvernement du Sénégal, moo félicité état du Sénégal.
Dëgg la.
Ci liggéey bu mucc ayib bi. Donc fii bu fi kenn jubilé ne dañ ñoo félicité.
Dëgg la. Mais ñoo gis naa ñuy jubilé.
Non, ku ci jubilé nag da ngaa yeb sénégalais yi. Waaw, parce que waxkat bu mag bi moo fi waxoon ne su la FMI félicité, da ngaa war a tiit, da ngaa war a trembler, parce que nekkoo ci yoon bu baax bi.
Dëgg la.
Donc askanu Sénégal, Ousmane Sonko neewoon na Sénégal nekkul ci yoon bu baax bi.
Waaw, loolu wax na ko fi ne Ousso na wax, Ousso a tout dit.
Waaw, tey moom la ñu félicité.
Dafa sonn moo tax.
Donc tey karma am na.
Naa kam ba pare ñoom ñoo fi noonu France dégage, parce que nga dem toog ndekki calmement, sagement.
Bàyyi Bas.
Ndekki bu rëy.
Non, Bas kii dalal nañ ko sax moom.
Mais ma xam fi ñëw li problème bi, xam nga ñoom ñaar dañu nekk si benn affaire non, man maa la gën a lii, maa la gën a lee. Xool ndekki bi Bas am, xool bi ndekki bu riche.
Ah, fii de Yaa na de.
bi ndekki bu am maanaa. Bi ndekki bu am personnalité.
Billaahi.
Xoolal bii ndekki bu Vitaminé.
Tête à tête. Ndekki tête à tête la.
Non, Oussou dina am ndekki nag.
Ndekki tête à tête vitaminé. Non, ah, man Non, Oussou moom.
Ak premier ministre. Ak nawlem premier ministre.
Non.
France nag dañoo am protocole.
Ah, France moom c'est protocole la ñuy dox.
Am Protocole, waaw.
Ñun nag kenn benn problème, mais dañ ne France moom dañuy dox ci protocole.
Wax nga dëgg.
Waaw, dañuy wax dëgg, mais xam nga ndekki bu riche bii.
Oh là là.
Ba pare xam nga Ahmed Seck fa sama xel fan la dalee.
Waaw.
Nga xam ne Bas mi neex ba neexul. Mais Bas mi ngi liggéey quand même.
Ah, kay.
Xoola man kii Emmanuel Macron dafa teg table, teg dossier.
Bas lu mu liggéey? Bas yóbbul dossier de ba muy dem.
Eh, ci non, à droite nag yow tam.
Non, fee droit amul dossier nag. La dossier man maa ngi koy gis ba muy dugg, ah.
Mais
Xanaa
Teg na dossier, teg na dossier.
Mais xëy na bi déjeuner travail la.
Déjeuner de travail la.
Ba ban déjeuner travail? Kii daal moo yor dossier, mais kee yorul dossier.
Kii moo yoroon dossier moom.
Est-ce que
Mais sa table nekkul.
Ah kay, ma nga fële, ma nga fa.
Est-ce que dossier wu naanu ko ci bopp bi?
Ma nga fee, ma nga fële.
Daf ko naan ci bopp bi. C'est que Bas Adama, xam ñu fi ñu toll nii, Adama, bu yàq suñu allure.
Waaw, bu yàq suñu allure.
Bu yàq suñu allure. Ñun fi ñu toll nii dañuy waxal lu baax.
Ñu ngi ci Bas fi mu ne, waaw.
Te ñun Ñun kee la ñuy song, mais bu Adama am na yoo xam ne ci suuf nga koy wax, bu ko wax ci kaw.
Vraiment.
Ma bañ ko wax ci kaw.
Waaw, bu ko wax ci kaw.
Waaw.
Donc Bas, Adama reprendre. Donc Bas dafa voilà, xoolal lii.
Accolade ba.
Su nag na fexe ba am lii.
Waaw, xam nga nag lii la duggee.
Lii la duggee.
Waaw, ana bagage ya?
Mais fii dama amaan dem yoru bagage.
Waaw, mais am na mi ngi teg bagage ya.
Mais xëy na Fii cinéma wu
Kon maanaam dañ doon fi cinéma fii.
Te xam nga photo bi, Aïssatou.
Et puis waaw, photo bi.
Xoola photo bi.
Ak amicalement.
Amicalement.
Xoola
Ba pare Bas fu mu nekk dafa nekk ci position de supériorité.
Merci beaucoup, parce que nag Emmanuel dafa xaw a gàtt, Bas moo ko sut.
Attention. Bas ko sut.
Waaw.
Ba pare nag mel na ni xam nga gis nga fa mu teg loxo ba.
Xoolee Mooy ay xarit lañu.
Mais gauche bi.
Tisu bat daal, tisu Bas daal mat na, parce que tubéy ji dafa ëpp.
Kan ci?
Ban tubéy la ëpp?
Non, Bas njool la nag yow tam.
Ah eh, Bas dafa njool.
Adama, bàyyil Bas.
Adama, bàyyi Bas, Bas dafa njool.
Bas njool la, macha Allah.
Gis nga Adama, genre sabotage yi nga def li nga war a bàyyi.
Waaw.
Parce que Bas dafa njool quand même.
Te Macron dafa xaw a mel ni ku xaw a ni ñu koy tuddee lii nii, tànkam mi mel ni am na nu mu tudd.
Xawul dëng tuuti wala.
Waaw, non.
Arke noonu.
Déedéet,
Non, arke nii la.
Xool bii, xool bii rek. Xool bii.
Xoolal bi, ah, kay, gis nga.
Xool yow Bas, Bas jàpp confiance. Mais couleur bi tamit sa baax na.
Bas moo gën a siggi.
Bas tamit dafa neexul jàppale carrément, mais couleur
Non, couleur yi baax na.
Couleur yi rouge.
Bleu bi lay bañ a
baax na si rouge baax na.
Ah, bleu bi.
Moom kii la, du républicain, démocrate la.
Ah, lu mu nekk
Bas.
Démocrate yi ñooy takk cravate bu rouge.
Mais nag vraiment fii nag mënoon naa te gis nga fi ñu toll nii, man xam nga man Bas bëgguma mu humilier ma ci kanamu Usu.
Ah, Bas, waaw, Bas démocrate la, ah.
Parce que xam nga fii buy ñëw Usu
Pourtant nag seetloo ne couleur costume bi Macky Sall moo ko njëkk sol Sénégal. Macky Sall la sol nii di.
Man bleu bi neexuma.
Non, Macky Sall la tudd.
Ah, bii bleu Mitterrand la.
Costume bi Macky Sall la tudd.
Bii bleu Mitterrand la.
Waaye xoolal yow fii, yow ñoom ñaar, xoolal ma lii, mais wuyu ma lii rek yow, xoolal ñoom ñaar ndeysaan.
Waaw.
Xoolal ba pare Bas naan ñaadam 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 ñaadam. Xoolal Emmanuel mi nga xam naan ko vraiment mon petit frère.
Yaru nag, xoolal Emmanuel Dafa yaru.
yaru. Emmanuel mi def yaru, def ni téye loxo bi ne def Emmanuel def yaru.
Fii de su déconné woon ba Bas bokk ko.
Emmanuel est yaru. Non, parce que day bokk, xool parce que da koy bokk Bas da koy
Te xam nga Bas bu dokaa la, waxoon naa la ko fii.
Waaw yii.
Dëgg la, man ma ko waxee après am na ku ma woo ne ma.
Merci.
Bas bidokaal, man boobu xaw ma.
Non, man maa woo benn xaritam. Bu koo xam ne moom tam maître la.
Waaw, mu tegal mu tegal ci axe. Oui.
Ma woo ko boobu sax moom mi ngi Alger. Mu muy dawal oto, ma ni ko mais maître, man dama bëgg a laaj ndax président moom budoka la. Mu ne ma si Viet Vo Dao la def, Viet Vo Dao.
Lii loolu.
Luy loolu?
Viet Vo Dao benn aar bu jógee Vietnam la, ñëw na fi depuis année 86 yooyu, mooy ñoon di daw di keppaate di ciseau.
Waaw.
Dañ lay ciseau ci kaw, roulade ak yow. Boobu la def ak taekwondo.
Kon bàyyil ma moytu ko.
Ak taekwondo.
Yàgg naa la moytu.
Non, boo ko xoolee da ngay xam ni Waaw, taxaw na.
Mais Bas boo xoolee dégagement Bas rek. Xoolal fii.
Waaw, fii sañse na tamit.
Waaw.
Waaw, fii.
Mais nag
Ah, lii de tey la, lii tey la moom.
Non, bi est-ce que Parce que affaire bi fële suba la defe naa.
Non, lii yàgg na. Non, li kii la, forum ba la, forum ba kii bi.
Japon.
France la.
France la lii, ah.
France la, France la.
France la.
Ah, foofu la ba tey nii, ah.
France la, waaw, ba tey la France la.
Mais nag neex ba neexul nag, mais nag Bas a assuré, ah, xool Bas sañ sa Bas bi.
Ah, si, bleu bi.
Ba pare xool Bas léegi loxo yaa ngi nii. Dégg nga, ba pare xam nga lu ma neex si Bas mooy Bas nekk fi du xuloo dàgg seen di gaaruwaale. Bas gaaruwaalul kenn. Fi toll nii Ousseynou mi ngi toog di longueur Bas. Ousseynou fi ñu toll nii xam nga 23 la war a dem, mais Ousseynou ngi préparé garde corps, garde robe ba. Fii nii Bas moom daan na ci costume bleu bi war moom vraiment bleu bi.
Ah, bële kii na. Pourtant man neex naa nag.
Man daal ci voyage Del xool, del xool, c'est-à-dire Del xool, gis nga voyage u président de la République.
Non, dafa def noir. Noir waroon, dafa def noir.
Voyage Ousmane Sonko ni muy virale, ni muy amee riir.
Amee Bi amu ko.
Muy ànd ak influenceurs yi. Voyage président de la République kenn du ko
Mais yow, mais Adama Fall, à part ñun ñu toog nii ci plateau bi di
Man
Yéen a koy riiral yéen.
waxal Bas lu baax, kan ban télé moo ko fi waxal?
Yéen a ngi koy riiral yéen.
Mais ñun parce que ñun fi ñu toll nii ñun kan moo ñu gën a républicain?
Waaw.
Mais nous on est républicain. Xoolal ma bii kañ la moom Oussou?
Ana Bas
Xool Oussou, ñun kii régime nañu ci Bas, ñun waxuñu Oussou ba pare.
Ñu ngi ci Bas.
Muy def yu vertam yooyu.
Billaay,
Ñun ñu ci Bas, ñun ci Bas lañ ne parce que Bas. Mais Baax ñun ñu ngi ci Bas.
Ñu daal ñu ngi ci Bas rek. Ñu ngi ci Bas.
Waaw, ñun ñu ngi ci Bas, nañu indil Bas. Vraiment Oussou na góorgóorlu na ba fen loo nañu nee na day dem France.
Non, man nag musuma non.
Ñu dimbali ba toog ak ay
Dañuy waxtaan non, du toog, day dem Bercy, day leer.
dina dem.
Bés la jëm nag.
Bercy la jëm.
Am dafay lay gisanteel.
Bas fi mu dem ak fi Oussou dem bokkul.
Ah bon?
Bercy la dem.
Ma Bercy bi ñoom Wally Seck ñoom yu.
Foofu ñuy tëggee.
Ah.
Foofu la dem de. Foofu lay dajeeg les investisseurs, les grands patrons français.
Waaye Oussou daa bëri pexe de, nee naa Oussou.
Non, balaa muy jógee France moom dina toog ak Macron.
Maa la ko xoolal, dina toog ak Macron ba nee naa suñu noppi dinañu boy. Man fi ñu toll maa ngi commencé di naan Doliprane ak Xanax, na xam naa ni du ñu dégg. Nee naa septembre, 1er septembre Ousmane Sonko di bañ. Dina yàq suñu gàmm gi yëpp ak fatt ñoo influenceur bi dinañu fatt Ousmane Sonko dina am France ak France gaak kii fi ñu toll kenn du dégg. Dina fexe moom Oussou ba du ba toog ak dina ndékkandoog Bayrou, dina añandoog Macron.
Macron.
Kooku li ñu ñaawal ñu dagg suñu xol ñibbisiwaat ba pare. Avion présidentiel lay demee.
Waaw, léegi nag lu ci Waa lu tax loolu yëpp nag lu tax loolu yëpp nag mu jar ay lien pour dem teeru ko?
Luñ ci mën? Lu ñu ko mën a lu ñu mën a Ay lan?
Lien pour participer ci accueil bi, da ngay bind ci lien bi.
Loolu lay wax.
Waaw, maa ngi gis suñu jigéen bi Brigitte.
Mais loolu la, lien la, lien bi partagé nañ ko ci groupe yi.
Waaw, il paraît Brigitte, maa ngi gis mu koy wax.
Maanaam du yii dañ koy seetaat de. Pour dem ci kii boobu dañ koy seetaat de. Waaw, lan lay ragal, lan la ñuy daw?
Déedéet.
Ah, yuuxu lay bañ.
Mais non, sénégalais yi Moom mooy premier ministre du Sénégal.
ñemul benn ful de.
Waaw.
Sénégalais bu mu neex nga dem teeru ji sa premier ministre.
Dëgg na, d'accord naa.
Waaw, te
Ah oui, Ah mais de quelque bord que tu puisses.
mooy premier ministre. Non, Moom jàppewul boppam premier ministre.
voilà.
De moom président Déedéet.
Parce que premier ministre nag du xeex nit.
Waaw, moom day xeex ba
Déedéet.
Waaw.
Damay Ba pare da koy assumé.
Moom day raag ba dugg boîte vocale. Waaw.
Usu day assumé ne day xeex.
Waaw.
Mais temps yi foog ne wàññi na xeex bi tuuti wala?
Musul wàññi. Fi mu toll nii day defarwaat.
Léeg-léeg day jël pause xaw a.
Non, cumbukaay bi lay xoolaat, cumbukaay bi.
Fi mu ne nii Usu musul pause. Usu day defaraat. Fi mu toll nii toog di seetaan nii du xool ba xam.
Waaw.
Dégg nga ñun lu ñu koy waxal.
Ba pare commencé defaraat pass yi.
Pass yi.
Pass yi pour nga xam ne su ko defee nii rek.
Mais parce que est temps yi bàyyi ko, man Usu dama seetlu na ne jamono yi mu naan sàq.
Aura bi mu amoon.
Aura bi mu amoon.
Léegi wàññeeku na.
Usu delluwaat ci pass yi.
Na dellu ci pass bi.
Usu delluwaat ci pass yi.
Mais non, xam nga nag sénégalais yi
Usu dafa yëg boppam nag fàtte kooku nan Usu delluwaat ci pass yi.
Adama.
Pass yi baaxul noonu.
Adama, Sénégal chaque jour nag ñu wax ko, Sénégal réew mu diis la.
Yii.
C'est-à-dire
waxaat ko. Amee da nga wax lu garaaw.
Non, à un moment gars yi mën nañ la sam parce que aussi yaakaar dafa fort, yaakaar nii maanaam espoir nga am nit ki nga am, parce que aussi sawaay jeune la. Ba pare ñëw indi benn discours démarqué wu complètement ci li paaye gars yi doon def noonu.
Gars yi doon wax, waaw.
Xam nga.
Waaw.
Mais il fallait que gars yi adhéré.
Waaw.
Léegi nag man damay gis ay nit, ay kilifa, Adama, yoo xam ne dañu naan man waa ji daf ma trompé. Te ñoom ba maanaam ba muy wax loolu ñoom jàpp ñu woon ni tey moom sañ-sañ nga.
Ah.
Macha Allah.
Kii ci tàddal.
La
Li ma lay wax daal mooy bayre bi moom guddi yi ñu toll.
Non.
Non, Mais moom daal la bëgg a wax ni.
Basa ko yor. Basa yor bayre bi.
Modou Fall ëpp bas ba.
Waaye ban Modou Fall moo ëpp bas kan?
Modou Fall moo Non, pas bas Oussou.
Kan bas? Waaw, bas kay am na.
Non, temps yi ma bas.
Bas moo yor bayre bi.
Moo tax teg.
Temps yi bu ñu waxee dëgg rek bas.
Bas mi ngi ne tekk rek moom. Tekkaaral googu noonu. Nit ñi war nañ ko jàngat nag. Xool lan la.
Mais amee see xanaa seetloo ne Oussou tamit mu ngi jéem a bas baslu.
Waaw, mi ngi koy jàng.
Ah, moo tax ma ne ko dafa wàññi temps yi affaire.
Xam nga bas mi doon na fi jéem a sonko sonkulu. Mais ba mu demee ba xam ne sonko sonkulu jigu ko. Ci la Oussou, ci la bas delluwaat nànk ca la mu mënee muy bas. Ah, ba mu xool ba bâtiment ba ak fàtte ba mu ne